Jëf mbokki internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan Sénégal 7, ginnaaw bu ñu leen nuyoo bu baax a baax, di leen ziar, di am mbégte bu rëy, kontante ñëwaat ak yéen seen émission Round Up. Round Up bi nag dama ci wet, dama ci ànd ak le grand journaliste, le grand chroniqueur de lutte, Iba Kane. Grand Iba, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw, Pa Ibrahima, maa ngi lay nuyu, di la fay, di nuyu mbokk internetu Sénégal 7 TV yëpp, di sant Yàlla, di julli si yenente bi, di sant samay ñaari waajur, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla xare sama yaay aljanna, di sant sama sëriñ Sëñ Babacar Sy, Yàlla na Yàlla yokk leeram, di am contentement toogaat ak yow, di waxtaan ak yow si wàllu làmb, parce que c'est fin d'année bi lii di ñëw am na solo si wàllu làmb trop. Am nañu un gros cadeau de Noël le 24 et le 25 décembre, diggante Reug Reug Bombardier, diggante Sokh ak ñàkk ak Jackson Junior. Fin d'année bi am nañu Boy Diop 2 ak Caatu Ngéwël, ak le 1er janvier diggante Modou Lo ak Boy Niang. Donc mu nekk une fin d'année de feu boo xam ne vraiment amateurs yi bu ñu màndiwulee làmb dootuñu gaaw a màndi làmb.
Ñu am le 25 décembre Pathé Baldé Safi tamit.
Pathé Baldé Safi ak combat yi fay xew yëpp. Donc mu nekk fin d'année boo xam ne daal cadeau la pour les amateurs.
Ñu jógee ci week-end bu neex. Dig ci samedi bi ñu amoon diggante Abou Ndiassé, Giro Seras. Giro Seras daal di dóor Abou Ndiassé. Mu kawoo. Combat boobu, ban analyse nga ñu ci mën a defal?
Waaw, analyse bi ma siy def rek ñaari jàngat la. Mooy Abou Ndiassé concédé na bi mooy sa quatrième défaite. Si sept combats nga am trois victoires, quatre défaites. Je pense que loolu muy défaite yaa ngi commencé bëri. Je pense que Abou Ndiassé war na gën a seetaat boppam. Ñëpp nee nañu ndaanaan la, mais war na am na, mais daal war na gën a seetaat boppam. Man daal li ma jàpp ne Abou Ndiassé, bien que andi na entraînement, mais dafa war a gën a yokk contact yi. Ñoom waa écurie Lansar dañu war a dellu écurie Lansar gën a entraîné, parce que écurie Lansar bu ñu ko doon wax dëgg-dëgg, lépp ndam yu ñu leen doon may, ñoom Fëgala, ñoom Nes, ñoom Tidiane Faye, ñoom Siteu leneen, dañu doon dem entraînement écurie Lansar di lundi au vendredi. Boo ñëwee da nga leen fa doon fekk fa Max Mbargane. Mais loolu dafa mel ni léegi dafa xaw a wàññeeku, dafa xaw a wàññeeku bu baax. Dafa mel ni lutteur vedette yi lu ñuy ñëwati entraînement bëreetul. Mais li may ñaan Abou Ndiassé rek mooy na gën a yokk entraînement yi. Beneen bi jàngat moom mooy jour boobu damaa seetlu ci mukaayu Abou Ndiassé vraiment dafa xajam. Y avait beaucoup beaucoup de monde, nit ñu baree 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 fa nekkoon, ñooñu ñëpp amuñu fa njëriñ. Loolu bokk na si lu gën a déstabiliser ki nga xam ne mooy Abou Ndiassé, parce que coow li bu mu commencé ba àgg si cumukaayam, loolu da ko déstabiliser, bokk na si lu ko déstabiliser. Mais gis naa ne daal war nañu gën a defaraat seen toogaay waa écurie Lansar, parce que défaite yaa ngi bëri. Booy xool Mama Lamine dafa daanu, Siteu dafa daanu, Abou Ndiassé dafa daanu, Coly Faye 2 dafa daanu. Défaite yaa ngi commencé bëri au niveau de l'écurie Lansar. Nañu gën a defaraat toogaay, parce que l'écurie Lansar écurie référence la woon si arène bi. Écurie Lansar moo doon jël premier chaque année bu ñu doon def bilan yi. Donc tey bu ñu demee ba régressé, nañu jéem a xoolaat taxawaay bi. Te xam naa ne le président Cheikh Niang ak ñoom Max Mbargane ak ñi nga xam ne ñoo encadré ki nga xam ne mooy ñoom Siteu, dinañu jéem a xool ba nga xam ne écurie bi dina delluwaat si sur les rails. Mais Abou Ndiassé, li ñu koy ñaan, na gën a yokk entraînement, na gën a yokk contact, na dellu si écurie bi def lu mu doon def ba nga xam ne tey dina jëlaat ay ndam, dina jëlaat place am. Beneen bi mooy Giro Seras. Vraiment jour boobu am na ndam, mais il a énervé le monde. Presque plus de 50 minutes nga def ko si géew di def préparation mystique. Mbër mu toll noonu, vraiment mbër yi nañu gëm seen bopp. Mystique taxul mbër daan, mystique taxul mbër gagné. Mbër da nga war di entraîner bu baax a baax a baax a baax.
Je pense que Modou Lo a donné le bon exemple.
Modou Lo a donné le bon exemple, mais keroog ku ñëw combat bi à 20 heures 20 minutes, arbitre bi woon na ñaari mbër yi, mais on a sifflé le combat à 21 heures 12 minutes si combat Giro Seras Abou Ndiassé, tellement Giro Seras dafa jël temps bu baree baree bare bare si musique. Donc le Sénégalais nañu bàyyi bu ñu daggatee mbër yi ay millions, nañu bàyyi ñaanaatu bi ne nañ leen di jéggal, parce que mbër yi ñooy tooñ. Keroog Giro Seras li mu def dafa ëpp. Dem na bay wax arbitre bi: "Man damay jël sama temps, sama temps laay jël." Jël na téléphone bi di wax ak marabu bi, sotteeku na, daw na lu ne, bagaar na ak Giro ak Abou Ndiassé avant combat bi. Donc loolu yëpp war nañ ko jéem a xoolaat daal. Vraiment loolu day yàq làmb.
Ah, mais après poche am da ko fekkee, xam naa après seen.
Non, tey résultat bi dina génn, parce que tey la sanction yi di génn, te xam naa ne dinañ dagg xaalisam bu baree baree bari. Bu boobaa moom moo ko def boppam, parce que jël temps lu mot plus de une heure de temps nekk ci biir géew bi, arbitre bi di la woo, ñëpp di la woo, nga bañ a ñëw di bëri si. Je pense que loolu vraiment lu ñaaw la, lu may déplorer la. Buñ ko si daanoon dina gën a métti si moom.
Ñu dimanche bi ñu jëm si bis bu mag. Combat diggante ñaari athlète, muy Zarko ak Diène Kairé. Affiche boobu muy choc des titans. Ban gis-gis nga ci am?
Waa, gis-gis bu ma am daal mooy xam naa ne Zarko, ñëpp xam nañ ne gaynde la.
Zarko dafa daan Mbay Guy gi si retouram bu mu jógee France, dafa daan Mbay Guy gi, dafa daan Baye Mandione, daan Ada Fass. Donc dafa nekk si élan boo xam ne bu doy waar. Mu nekk mbër moo xam ne dafa naqaree jàmbaarloo, dafa naqaree jàmbaarloo. Loo xalaatul rek bu Reug Reug kii mun na la ko def. Mooy Zarko vraiment gaynde la, gaynde la. Loolu moom on le reconnaît. Te mbër la moo xam ne physiquement il est toujours prêt. Keroog booy xool seen signature bu arbitre amoon foofu, ñoom ñaar ñu bëre combat bi, toujours il est prêt. Mais attention, Zarko dama koy wax, mu ngi bëre bu xale boo xam ne ragalu ko. Diène Kaïré ragalul Zarko, faalewul Zarko, calculé wul Zarko. Moom lu mu gëm rek la andi, te il a un très bon staff. Staff bu baax la nga xam ne Diène Kaïré am. Donc na Zarko jox cër ki nga xam ne mooy Diène Kaïré. Diène Kaïré du tapet, Diène Kaïré du ragal, Diène Kaïré du dellu ginnaaw, te Diène Kaïré bandi géew la, xale bu mun biir géew la. Bu arbitre bi sifflé génn seen diggante, lépp lu Zarko xelli dina ko naan. Loolu moom lu ma leer la, lépp lu ko Zarko andil dina ko retrouver. Donc combat la boo xam ne daal, pour man Zarko il est le favori, il est le favori. Pour man Zarko il est le favori parce que ndam yu mu jógee, il est plus expérimenté, te attaque moom attaque am dafa metti. Bu ko Diène Kaïré décollé première minute rek, mun na si am dara, mun na si am dara. Donc na jéem a gérer combat bi. Zarko c'est un gaynde, je t'ai dit, te mun na daan ki nga xam ne moom mooy Diène Kaïré. Bu ko daanee du bett kenn. Mais dama xam ne Diène Kaïré xale boo xam ne bu naqaree bëreel la, xale bu ñeme la, xale bu am sañ-sañ la.
Combat bi jàpp nga ne dina durer?
Waaw, durée bi yëpp nag ça dépendra de Zarko. Zarko moom xam naa ne bu ñëwee jeexal, bëgg jeexal combat bi, combat bi dina gaaw, combat bi dina gaaw. Mais bu Zarko ñëwee andi benn stratégie défensive, ah, mun na am combat bi mu yàgg tuuti, parce que booy xool Diène Kaïré ak Quench, combat am dafa xawoon yàgg. Te moom Modou Anta tamit gis nga nu mu demee woon. Léegi nag bu Zarko ñëwee andiwul offensive, ñëw taxaw di calculer, moom tamit rek combat bi mun naa yàgg. Mais bu ñu nangoo bëre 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 moom, dinañ gis bëre bu neex, parce que Diène Kaïré bërekat la, te Zarko moom du delloo avance.
Mais bu ñu ñëwee ci xeex bi, ñoom ñaar kan moo ëpp avantage ci xeex?
Non, kii Diène Kaïré il se bagarre très bien, mbër la mun a bagarre. Mais Zarko la mu nekk mbër moo xam ne la nit munul xam lan lay andil. Zarko ñeme na encaissé ay mille coups Diène Kaïré. Donc mbër la moo xam ne kii dafa mun na bagarre, mais tamit Zarko il sait encaisser des coups. Te Zarko da lay nax ci biir combat, da lay mbëkk. Zarko dina la matt, Zarko dina la gajj, Zarko dina la def lépp loo xam ne lu koy may ndam ci biir géew bi dina ko def. Donc combat la boo xam ne daal ñëpp a ngi koy xaar le 17 décembre, mooy dimanche bii di ñëw. Ñuy ñaan Yàlla daal mu nekk combat boo xam ne combat bu dàq si saison bi.
Damay ñëw si affiche bi nga xamante ni àdduna ñëpp a ngi koy coow. Foo romb si grand place yi ñoo ngi koy coow. Muy diggante Siteu ak Balla Gaye numéro 2. Muy grand contre petit. Waaye Siteu nee na bu ko Baye Ndiaye fayul 150 millions, du bëri.
Waaw, combat bi négociation yi ñoo ngi en cours. Ah, Baye Ndiaye mu ngi négocier bu baax ak Siteu, di négocier bu baax ak camp Siteu. Mooy staff Siteu, mooy ñoom Max, ainsi de suite. Donc combat la boo xam ne daal mun na taxaw à tout moment. Mais prétention financière yi nga xam ne Siteu dégagé na ko 150 millions, je pense que loolu premier prix la rek. Premier prix la, parce que xam nañ ne dernier cachet Siteu contre Lac de Guiers 2, 72 millions la fa fayeeku. Te 72 millions yooyu dafa jëlee défaite. Donc ça veut dire que combat boobu daal mun naa xam ne Baye Ndiaye dina négocier ba nga xam ne moom dina wàññi njëgam 150 millions yooyu dina ko wàññi, parce que 72 millions la jóge, mu jóge ci défaite. Donc bu amee Balla Gaye 2, je pense que moom mbër la mu populaire. Mbër la moo xam ne moom mooy jaay combat bi. Mbër la moo xam ne bu jógee àdduna yëpp jóg. Donc moom tamit loolu la xam, te moom léegi c'est un vrai businessman. Xam na lan la promoteur yi di gagné ci combat am. Donc moo tax tey xam naa Siteu moo tax mu yéegal barre bi. Mu yéegal barre bi de 150 millions.
Xam na ni c'est un produit commercial.
Non, c'est un vrai produit.
Xam na ni li koy topp. Moo tax muy naan mooy naan ki nga xamante ni moo di Baye Ndiaye. Bu la neexee nga ñëw ñu def business. Gagnant gagnant.
Waaw, su ma nekkoon Siteu nag du ma dugg ci business boobu. Business làmb dafa doy waar. Moom na ko kii fay cachet mu dem entraîner ji, defaru ji, parce que combat bu haut risque lay jël moom tamit. Bu jëlee Balla Gaye 2, Balla Gaye 2 risque bu mag a mag lay jël, mais Siteu tamit risque bu mag a mag lay jël, parce que daf fi bàyyi ay rakkam, bàyyi fi ay moroomam yi nga xam ne tey war na mën a bëre ak ñoom, dem di jël si nga xam ne ñooy les VIP de l'arène. Donc tey combat moom dootuñu nangu muy jël ay défaite ba pare di des toujours ci kaw. Donc combat la boo xam ne bu ko jëlee na dem jël entraîné bu baax a baax, contact bu baree baree bare, parce que ki muy bëreel ndaanaan la, te ndaanaan la boo xam ne dafa jóge si défaite, jóge si naqar boo xam ne vraiment du ñaan Yàlla mukk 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 Siteu di ko daan. Balla Gaye 2 moo la gën a xam ne bu ko Siteu daanee mooy bàyyi làmbam xaj na si. Bu ko Siteu daanee bàyyi làmbam xaj na si. Loolu man maa la ko wax.
Parce que fan sami duñ ko pardonner loolu mukk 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 mukk.
L'enjeu est énorme, parce que boo xoolee tey jii Balla Gaye numéro 2. Bu daanee Siteu du bett kenn.
Du bett kenn.
Waaye Siteu bu daanee Balla Gaye numéro 2, Balla Gaye fan la jëm?
Non, Siteu bu daanee Siteu bu daanee Balla Gaye 2, c'est un tremblement de terre. Bàyyi làmbam xaj na si. Sa rakk mënul daan Siteu, sa xarit guy gi daan Siteu, sa beneen xarit Lac de Guiers 2 daan Siteu, yow nga dem ba Siteu di la daan. Donc ça veut dire que Balla Gaye 2, il a régressé. Te Balla Gaye 2, xam naa ne du nangu loolu mukk. Lu mu ko jaral, bu combat bi taxawee dina ko def. Donc combat la boo xam ne daal bëgg nañ mu taxaw, parce que ñun ñoo doon wax grand contre petit. Siteu osé na, moo njëkk a taxaw ne nañ ma jox Balla Gaye 2. Nit ñi di ko wax, sénégalais yi di ko wax. Am na ñoo xam ne trouvé nañu c'est logique, am na ñoo xam ne nee nañu c'est pas logique, mais làmb mooy demee noonu. Léegi làmb affaire de popularité, mbër yuy drainer du monde la, nekkatul palmarès.
Lamb léegi business la grand.
Waaw, léegi c'est un grand business, business la boo xam ne promoteurs yi dañu siy trouver seen compte, lutteurs yi trouver si seen compte. Donc léegi grand contre petit bi daal bu amee daal, ñun dañ koy applaudir des deux mains.
Keroog ki nga xamante ni moom mooy Bombardier ak Reug Reug def nañ seen face à la presse. Ñoom ñaar ku ne yëkkati na ay kàddu. Communication ñaari mbër yi, ban jàngat nga ci am?
Waaw, communication bu ñaari mbëri daal, li ma siy jàngat mooy Reug Reug wóolu na boppam trop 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 trop. Il affiche une confiance débordante, il affiche une confiance boo xam ne moom nee na sax Bombardier amul benn sens ci kanamam. Donc combat la boo xam ne daal Reug Reug maintenant il est dos au mur. Moom il est obligé de battre Bombardier, mais na def ndànk. Man mooy sama favori, Reug Reug mooy favori, parce que Reug Reug moo gën a nekk xale. Parce que Reug Bombardier il a 47 ans, Reug Reug il a 31 ans. Donc fraîcheur bi dina si feeñ, mais expérience Bombardier ragal naa mun na am mu am différence ci combat bi. Bombardier bu ñëwee téye boppam wala jéem a dox ci kawam rek, combat bi lu ne mun na ci am. Wala mu jël coup hasard boo xam ne Reug Reug mu jël coup hasard Bombardier, parce que bon, Reug Reug li mu xeex contre Siteu dara baaxu si. Siteu da ko duma si wàllu bagarre jour boobu.
Contre Sa Thiès.
Contre Sa Thiès, contre Sa Thiès, Reug Reug bagaaram baaxul. Te bu bagaaree noonu contre Bombardier, lu ne mun na si am. Mais sur le plan de la lutte pure, ndaanaan la. Sur le plan gëm boppam, ndaanaan la. Mais mu ngi dajeek mbër moo xam ne il pèse ay 130 et quelques kilos, expérience 28 ans de carrière, deux fois roi des arènes, te il voudra terminer en beauté. Donc combat la boo xam ne daal ñu ngi ñaan mu jeexe.
Nekk Un combat international. Parce que ñaari mbër yëpp Ñoo ngi def MMA.
dañuy def MMA. Ñoo ngi def MMA, mais attention, damay wax rek ki nga xam ne moom mooy Reug Reug na ànd ak dal. Combat bi dal tamit baax na si trop.
Modou Lo ak ki nga xamante ni moo di Boy Niang. Seen face to face jàpp nañ ko samedi bii nii.
Waaw, dernier face to face bi, je pense xam naa ne moom la kii di bëgg organiser, dernier face to face Modou Lo ak Boy Niang. Lu ñu koy xaar nag lu baree bare, parce que combat bi tamit war nañ ko gën a promouvoir.
Mais constat boobu laa def.
Waaw, parce que Ama Baldé Modou Lo moo gënoon jax, moo ëppoon safara. Lu tax Boy Niang 2 ak Modou Lo mënul gul am promotion bu kii jaaxal na ñëpp ñëpp ñëpp, te combat royal la.
Je pense que waa Gaston Production def nañ erreur. Parce que site yi léegi fi ñu toll, ñoom ñooy jaay làmb, ñooy def promotion wu làmb. Mais tey jii boo nee sama combat benn site, du ma la jox accréditation. Site yi mën nañoo téye seen bopp. Je pense que loolu noonu tamit mën na feeñ ci promotion combat bi, parce que combat Balla Gaye, combat Ama Baldé ak ki nga xamante ni moo di Modou Lo, foo romb ñu koy coowee. Combat bi amu ci.
Waaw, combat bi moom vraiment tension bi dese naa yéeg trop trop. Te on est à quelques presque 20 jours du combat, le 31, le 1er janvier. Donc daal moom Makan Mbengue, ñu ngi lay invité nga gën a jaayaat combat bi, waxtaan ak Sidi, parce que léegi Sidi ñoom ñoo yor les combats, ñoom ñooy jaay combat yi, ñooy def promotion combat bi. Mais li ma gis daal, Boy Niang 2 ak Modou Lo, promotion bi des na. Te combat la boo xam ne li mu nar a ubbi si làmb dafa bari. Modou Lo bu teewaatee couronne roi des arènes bi, sandi cravache, nekk maire Pikine, loolu dina doy waar. Boy Niang bu jëlee couronne bi au niveau de Pikine, nekk troisième roi des arènes de Pikine, njëkk jël Ama Baldé couronne roi des arènes, ah, loolu dina tamit ay jàngat yu bari la. Donc daal combat bu neex la, combat la boo xam ne ñaari lutteurs yi, Modou Lo mooy favori en tant que roi des arènes, en tant que mbër mu gën a expérimenté, en tant que mbër mu dugg Pikine daan Ama Baldé, daan Eumeu Sène ñaari yoon. Donc combat la boo xam ne daal am nañ si yaakaar. Mais Boy Niang tamit mbër la moo xam ne il a des arguments yoo xam ne tey mun na déstabiliser ki nga xam ne moom mooy Modou Lo. Il a des arguments valables nag, il a des arguments valables, parce que moom c'est un tacticien, c'est un roublard, c'est un mbër la moo xam ne day sàcc ci biir combat. Donc attention, Modou Lo yaay favori, mais Boy Niang 2 am na possibilité daan la.
Grand ba l'émission tire à sa fin. Ñi wax la mooy sa kàddu gu mujj.
Waaw, sama kàddu bu mujj rek mooy di la remercier internet Sénégal 7 TV yëpp, di leen jox rendez-vous lundi, mardi prochain si beneen numéro bu ñu génnee si Zarko ak Diène Kaïré, ñuy jublu si Bombardier ak Reug Reug le 24 décembre.
Merci beaucoup, grand.
Merci.